Man Abdou Nguer la ma njëkkoon di wax ci moom bañ ko jàppee laa. Xam nga Sénégal benn affaire dafa am chaque jour ñu wax ne procureur da lay woo, bu la oowee kenn du xam lu mu lay oowee, mu téye la, après di lañ bët yow lan nga def ak loo def.
Tout à fait.
Wax ma kan nga wax na ma benn rédaction rek ci Abdou Nguer fi muy fréquenté yëpp yëpp, kan moo mosul am benn personnel ci ñi ko xam ku mosul ne moytul dinañ la téye, amut. Te Abdou Nguer yorul mouvement, yaa ngi comprendre? Abdou Nguer, nga baal ma, mais yorul. Comprendre? Maanaam yorul man, maanaam ci côté finance.
Yorul koom-koom.
Du ku ñuy tiit naan mën na financer di ak yi.
Amul koom-koom.
Abdou Nguer jàngut.
Mais mënut a financer, mais bu ko dee financer nag. Mënut a financer, mais bu dee dañ koy financer aussi.
Man c'est-à-dire xam nga exemple, man ni ma mel exemple laa ji. Su ma liiree sa communication ba tee ko nii, sa communication xam ni ngay waxee, dinaa xam yan genre nit la. Abdou Nguer dama gëm ne mun nañ ko may.
Man bon genre nit la.
Mun nañ ko ne jàppal ci combat, mais kenn sañul ne ko am teel ci lii damay waxal.
Ah ouais.
Parce que man nit ki ne comme li may wax rek, nit ku ne war nga xam li ñu lay doyee quoi. Te nguur gi dama jàpp ne olof yi dañuy wax loo xamut baatin ba doo ci jëriñu. Dañoo xamut Abdou Nguer moo tax mënul jëriñu ci moom. Da nga comprendre? Maanaam Abdou Nguer dafa waroon njëkk a doon koo xamante ne maanaam nguur gi sensu opposition bi la waroon doon, pouvoir bi, mais dafa wëlbatiku mujj doon sensu ñi nga xamante ne moom mooy kii bi. Léegi procès bi nag, man nag aji wax dëgg ni nga baaralee affaire bi, dama doon jàpp ne da ngay naan Abdou Nguer, Sonko def na communiqué ne man maa bëggoon ñu jàppalu ko, mais deful dara, libéré naa ko. Loolu laa doon xaar ak ni nga ko baaralee ni ko te ci audience nga ñuy waxaat, maanaam ba tey xel dalagul quoi.
Ah, mën nañ ko bàyyi mu ñibbi de.
Non, xel dalagul aji.
Non, damay juste mën nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que amul luñ koy téye.
aji Abdou Nguer nekkut koo xamante ne dañu naan weer bi bu deewee yow instant ñu ngi ci ban mois? Septembre, octobre, novembre, 2 mois ci ku am ndey, am baay, maanaam am doom, am jabar wala boog célibataire la.
Ah, je ne sais rien, c'est xamul ma ko dara.
Ku war a am doom wala ku am jabar.
Abdou est marié.
Ah.
Il est marié.
Il est marié. Léegi kooku 2 mois encore nga tegaat ko ci, maanaam ñun dañoo dem sax ba Abdou Nguer.
Am na soxna. Am nay tout tànk sax.
Ah ouais?
Yoo xam ne day am na photo mu publier mook doomam.
Waaw, voilà. Mooy kii.
Am na benn jour mu ne am na loo xam du ko waxati.
Awa Awa xaw ma doomam la, xaw ma rakam la.
Doomam doo ko ne lii papa, mu ne loolu du ko waxati.
Voilà, léegi de ce fait, imagine toi grand, ñun ñi ñëpp dañoo téye Abdou Nguer ba àdduna bi fàtte ko, maanaam instant yi turam moo nekk ci média yi.
Loolu mooy objectif bi, c'était pour
Léegi de ce fait dañoo dem ba ñun bu ñu déggee ni sax jàpp nañ koy pré jàppal nañ ko procès, mbégte lañ ci am ba mel ni ku ñu libéré. Maanaam ñun nekkatuñu ci ay maanaam Abdou Nguer sax bàyyi nañ ko de procès am sax ñun duñ ko gëmee.